Ci waajtaayu màggalu Thiéyène Jolof édition 2025, mbooloo mu takku di ab délégation bàyyeekoo nanu ci ndig Sëriñ Cheikh Mbacke Madina, di xalifa Daaru Xuddoos, waaye di jëwriñ Sëriñ Mbacke Madina. Dem nañ nag amal tukkeeb nemmeeku bu am solo ci xalif général des Mourides, Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacke. Yeeslu si ndigal fii ci Daaru Tanzil, ci këram gi fekk nañ ko fi, mu daldi leen dalal, yaatal leen. Ci leen daldi gisee ak sëriñ bi, daldi koy wax nag yitte ji du leen lu dul yeeslu siwaat ndigal jëmale ko ci bis bi nga xam ne ni at mu jot dañ koy fàttalikoo jéego ak dund gu tedd gi nga xam ne ni Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul def na ko nag ci dëkk boobu nga xam ne nii moo di Thiéyène Jolof. Ginnaaw bi mu leen dalalee nag, Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, wone mbégteem akuk àndam, waaye yeesalaat ndigal li nag, ñu daal di jëm ci bis bi. Ci fàttali, ginnaaw gànnaar, Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul daa dem dëkk bii di Thiéyène Jolof ci ndigalul boromam. Nekk na fa nag diirub 5 at, li ko dalee 1907 ba 1912, door a matal ab liggéeyam. Loolu tax na nag at mu jot, ci taxawaayu njabootu Serigne Mbacke Madina, te ka nekk ca njiit la di Serigne Cheikh Mbacke Madina, ànd ko ak ñi nga xam ne ñoo di waa Daaru Muxti ak waa kër Cheikh Issa Diène ak mboolem ak jullit yi ak taalibe yi, di yeesal ak a fàttaliku jaar-jaar yu tedd yooyu. Màggalu Thiéyène Jolof nag di bis bi nga xam ne ni danañ ko dundale njàngum alxuraanul karim, njàngum xasida, bernde ak ay ziar, jokk ak mbokk. Loolu nag ren ji jàpp nañ ko le samedi 13 décembre 2025, ginnaaw ndigal li nga xam ne ni Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, yeesalaat na ko jëmale ko ci bis bu tedd bi. Comité de pilotage bi nag day daal di wéyal ay jéegoom ci mbooleem wànqaas yi nga xam ne ni dafa jëm ci taxawaayab bis bu tedd boobu. Ci fàttali, war a doon le samedi 13 décembre 2025.